Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Montagne bi ñu gis ñu ngi tuddee Jabalu Thawr, montagne yu Thawr. Mountain is known as Mountain of Thawr. Inside the mountain there is a cave that's known as Ghar al-Thawr.
Okay.
Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam and Abu Bakr, when they migrated to Medina, they stayed in this.
That's where they hid?
That's where they stayed for 3 days.
And that's where, yeah, right, okay.
You know, when the people of Quraysh were searching them, that's where they stayed, and Allah Ta'ala protected them, and they were hiding there for 3 days.
Searching for them, right?
And after that, they continued to Medina. Alhamdulillah, but you all know the story of the Quran.
Right.
And Allah Tabaraka wa Ta'ala said in the Quran, huh?
The spider?
Yes, spider story, and the other one.
Spider?
Quran doesn't mention the spiders, but the Seer mentioned it. The Quran just mentions that Allah, it's Allah who protected them. When the Prophet was telling to Abu Bakr, what do you think of two people whose third is Allah? Therefore, you Huh? No worries, we do everything, inshallah. Okay? So that's the summary of it. Huh? Alhamdulillah. Okay. Déedéet, fii Jabalu Thawr. Okay, assalamu alaikum. Okay, just one sec. Just it's gonna be like 2 minutes. Dafa xaw a tàng te am na yeneen place yi ñuy dem. Montagne bi ñu gis moom la ñu tuddee Jabalu Thawr. Jabalu Thawr. Am na ci biir montagne bi am na xunt, the cave, moom la ñu tuddee Ghaaru Thawr, the cave of Thawr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gàddaay, xam ngeen ne guddi googu Quraysh dañoo façon yéene jël ba kanam. Yàlla informé ko ne ko waroo fanaan fii, war nga gàddaay. Bu muy gàddaay di dem Madina nag, ngeen baal ñu sëriñ soxna si ñu teewlu bañ pare s'il vous plaît. Ci bi ñuy dem nag, bi ñu génnee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla koy aar, waaye même bu ko Yàlla di aar aussi dafa war a jël ay asbaab, dafa war a jël sabab yi nga xam ne mooy sabab yi nga xam ne ci zahir ci lay aaroo. Waaw, benn wax na Aboubacar kenn xamut, ñaar préparé nañu team boo xam ne ñoo leen di dégg nga wan yoon wi ak ay tactique yoo xam ne dana tax Quraysh duñ xam fu mu nekk. Ndax bi nga xamee ne war nañoo gàddaay, dafa wax ak Abdullah ibn Urayqit pour mu wan leen yoon bi nga xam ne mooy waa alternative bu Madina. Dégg nga, am Amir ibn Fuhayrata moo doon sàmm Aboubacar bi. Dégg nga, bu ko defee am Asma bint Aboubacar nga xam ne ñoom ñooy ñëw di leen indil li ñu war a lekk, ba pare di leen informer li xew Makka. Bu ko defee Amir tamit jaar ci seen tànk ak gàtt yi muy sàmm ba nga xam ne kenn du mën a gis seen kii. Donc biñ demee ba ci kuntu woowu nag, foo lañ nekk, xam nañ ne Quraysh yëg nañ ne dem nañ te ñu ngi leen di search. Donc ñu làqatu foo xam ne dañuy bàyyi ba search bi arrêté, ñu soog a continuer. Fi ñu làqatu woon noonu nag mooy xaaru Thawr, bokkut ak xaaru Hira. Xaaru Thawr, xaaru Hira dinañ fa romb, dinañ fa jaar, foofu lañ ko, foofu mooy fi ñu ko yónnee. Xaaru Thawr mooy fi nga xam ne foofu la nekkoon. Inshallah I will translate. Bi nga xamee ne nag nekk nañ foofu, moom Seyd Quraysh di leen wut, ñëw nañ ba foofu di leen seet. C'est-à-dire que malgré Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sabab yi mu def yëpp, terewul ñoom fexe nañ ba topp seeni tànk ba xam ne fii daal lañ war a nekk. Parce que gis nañ benn tànk, ñu ne tànk bii tànk Babacar, tànk bii nag kenn mënu ko xàmmee ba ca ma xam Baay Ibrahima. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon niru Ibrahima jaamu Yàlla yi. Waaw, moo tax bu daan wax yonent yi diw mi ngi mel nii, diw mi ngi mel nii, Moussa mi ngi mel nii, mu ne Ibrahima nag yow gën a niru mooy seen waajur parce que sëtam la. Waaye Yàlla fexe na ba am picc, am pitax ñëw nen fa, jargoñ ñëw tàgg fa. Biñ xoolee gis tàggu jargoñ bi, ñu ne tàggu jargoñ li mu yomba yàq fii bul guddoon konoon ja fii kenn newu pitax tamit du tàgg fu am nit, te pitax du nen fu am nit, pitax nen na fi. Loolu yëpp Yàlla ngi koy aaree yonent bi. Moom la imam Buusi di wax naan zannu lxamaama wa zannu lankabuuta ala xayril bariyati lam tansuj wa lam taxumi. Aboubacar a ngi naan yonentu bu ñu xooloon ci seen suufu tànk rek gis ñu. Yonentu ne ko Aboubacar, loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla leen donc Yàlla.
Aar leen ba yéeféer yi gisuñ leen. Loolu liñ ciy jàngee mooy sabab yi dañ ko war a def, waaye waruñ ca sukkandiku. Yonent def na sabab yëpp, terewul xam nañ fu mu nekk, waaye Yàlla ci aaraange boppam la ko war aare. Wiqaayatullahi aghnat an muwaazatin min wa an aalim. Donc loolu dañuy jàngee fii mooy nit ki bul wax ne rek Yàlla baax na, Yàlla baax na, wala mu ne Yàlla bay sa tool. Defal li nga war a def, waaye nag nga xam ne Yàlla moo lay aar, du li ngay def yow. Soo feebaree fajul, ku feebar te fajul dañu naan ñu ne dof la, waaye nag boo jëlee garab wér nga foog ne garab gee tax nga wér, yéeféer nga. Seetlu nga ko, boo feebaree te fajuloo ñu ne dof la, waaye boo jëlee garab jàpp ne garab gee tax nga wér, kooku yéeféer la, parce que garab du wér la, ndax garab boo jël wér am na ku ko jël dee, am na ku ko jël wérut. Naka noonu tamit liggéey da nga koy def, waaye bul foog ne liggéey moo lay may li nga am, Yàlla ñu yaaree ci liggéey bi jox la. Donc loolu lay yàgg jàngale foofu. Def ngeen sabab yëpp, terewul ñoom xam nañ fi ngeen nekk, waaye nag man maay comme def ngeen li ngeen war a def, bàyyi leen ma ma def li ma war. Donc fii nii loolu la ñuy fàttali gàddaayu yonent Yàlla Muhammad fu Makka sallallahu alayhi wa sallam. I was saying that this is the Ghar of Thawr, that's Jabal of Thawr. We have Jabal of Thawr and Ghar of Thawr. Jabal of Thawr is the mountain itself. The Ghar is the cave inside. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam and Sayyidina Abu Bakr, when they were migrating, they were hiding here for 3 days in the cave inside the Jabal, inside the mountain. And in that cave, they did, what we learn from that is that we have to take the asbab. We have to take all the means and the precautions. But at the end of the day, we have to rely on Allah. The Prophet ﷺ, he talked to Abu Bakr privately. Nobody knew. They prepared it. They made a plan. He hired Abdullah ibn Urayqi to show them the alternative way. And Amir ibn Fuhaira, who was working for Abu Bakr, and the children of Abu Bakr were coming to the cave to show them the information. And they were hiding there for 3 days so that the search will, until the search is finished. But with all that, Quraysh found out that they must have been there. Because it is said in the Sirah that when they came to the cave, they saw a footprint. They said, this footprint is Abu Bakr. But this one is the same exact one that is in the Maqam of Ibrahim. And they knew how the Prophet ﷺ looked like Ibrahim. And the Prophet ﷺ used to describe the prophets. When he arrived at Ibrahim, he would say, as for Ibrahim, the one who resembles him most is your companion, meaning himself. But what happened is, when they thought that he was there, they saw the house of the spider. And they say the house of spider it doesn't, that, if someone passes by here, the house of the spider was destroyed.
Then doesn't happen in the daytime. In the
And the hammam has egg here, and the hammam does not produce egg where people are. So nobody could be here. So now Abu Bakr was saying to Rasulullah, if they were to look at their very feet, they would have seen us. The Prophet ﷺ said, what do you think of two people whose third is Allah? Ma dhannuka bisnayni Allahu thalithuhuma. And Allah records this in the Quran. إذ يقول لصاحبه, he said to the people of Medina, إلا تنصروا, if you don't help Rasulullah فقد نصره الله. Allah has helped him. إذ أخرجه الذين كفروا, when the disbelievers got him out, kicked him out of Mecca. ثاني اثنين, the second of the two. إذ هما في الغار, when they were in the cave. إذ يقول لصاحبه, when he was saying to his sahib. So Abu Bakr is the only person the Quran mentions as a sahib of Rasulullah. When he was saying to his sahib, La tahzan, don't be sad. Do not worry. Inna Allah ma'ana, for verily Allah is with us. And Allah says, فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ. Allah descends his sakina, his tranquility on him. وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا. And he supported him with soldiers you do not see. So that ghar that is mentioned in the Quran is this very ghar in this very mountain. The Prophet ﷺ did everything, yet they found out that he must have been there. That means we have to do the means, but we don't rely on the means. You did what you had to do. Now let me do my job. So Allah did his job. He protected them. They couldn't see them. Imam Busiri said, وَمِن شِدَّةِ الظُّهُورِ خَفَاء. Too much nearness causes khafa. When something is too near to you, you don't see it. It's very, we don't see our, this is the very thing that protects our eyes from being hurt or from being damaged, or being, yet we cannot see it.
It's too close to us. And Allah is too close to us for us to see. The Prophet's light is too close to us for many people to see. So he was too close for them to see. So, but it is Allah. Do your what you gotta do. As I said in Wolof, if you're sick and you don't take medicine, they say you're crazy.
And rest is in the hands of Allah.
But if you take medicine and think it is because of the medicine you got cured, you are a kafir. Because, yes, because the medicine, every medicine one takes and got cured, gets cured, one has taken and dies
It is Allah's will that you take this medicine and you will be cured.
That's
and has not got cured.
And not one medicine works for everybody.
Whatever it is, the medicine can do nothing. No matter how good it looks, that Allah, it is Allah's wisdom in the medicine and Allah's decision in the medicine that you get cured. Like, I have to go to work, but I don't think that it is because of my work I earn. I have to think, I have to know that it is Allah. I have to do what I gotta do, but Allah uses those means to do what He wants to do. Because if you are highly educated, there is someone who's higher in education who doesn't have what you have. And there is someone who's lower in education who has what you do not have. It's not the hard job, but you have to do hard job. It's not the asbab, but you have to do the asbab. We have to rely the zahir and the batin, the means and Allah Tabaraka wa Ta'ala as well. So that's what the Prophet ﷺ was teaching here. He did everything he had to do, yet they found where he was. But when they found where he was, Allah created a situation which will turn them away from where the Prophet ﷺ was.
They divert their mind. Yeah. Very good.
Alhamdulillah, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. So we have other places to go.
Jazakallah.